Baal ma mu fen ne dama demoon pour faju. Te yéen Sénégalais yëpp en unanimité, yéen journalistes yëpp xam ngeen Ndeye Khady Ndiaye mënul faj. Kinésithérapie di nga am bac plus 5 ak yeneen yi ci aju. Buñ ñu nax, fen yooyu lañ war a xam mooy lan. Lan moo tax fen yi ñëw? Mooy daa def. Boo defee da ngay wut loo ko layale. Ci la recruter ay sëriñam, recruter ay journalistes am, recruter, recruter, recruter pour benn bouclier bu ne ci ginnaawam di ko manipuler askan bi. Te loolu mënul jàll. Sama classe gi mun leen manipuler. Ousmane feebarul. Du la wan benn këyitam bu këyit bu war ne daf feebar. Du la jox benn këyit bu médecin ne la médecin bii moo ma ko jox, nga gis këyit bi ñu ko wan ne Sweet Beauté nga jëm.
Ah, say xel dafa fattu. Moom kay génne na kayit yuy wane ne moom dafa Muy def déclaration.
Gis nga ko yow. Ban gis nga ko? Ban médecin moo ko signé? Xam nga yore këyit nii rek teg ko sa taabal ŋàbb ko nii dafa yomb. Na leen ko jox. Nii la defoon ñu accusé Mamour Diallo. Joxu leen benn preuve, ngeen toog sàpp Ousmane na bàyyi yàpp yi mu leen yàpp.
Léegi waxal ma yow au fond pourquoi nga ni viol bi ça n'existe pas te aji weer na ko. Waxal ma exactement lu
Waxuma ça n'existe pas, dafa existé. Viol bi laa la wax.
Waaw, la moo tax nga ne viol bi dëgg?
Parce que dafa ma ne li waroon a tax Ousmane teggi viol defu ko. Argument yi mu waroon a indi ba tax ñun ñu gëm ne violé wul, indiwu ko.
Waaw, léegi wax ma lu tax nga ne tam violé.
Xam nga lu tax Ousmane foo dem sëgg ñu bës la, nga toog ci sées ñu bës la, sa mandiw du fa dem.
Non, waxuma waxu loolu, wax ma lu tax nga ne viol bi.
Loolu laa la wax, mandiw ba la ko fa bàyyi moo fa violé. Li fa bàyyi mandiw bañ prélevé ko moo violé. Parce que moom moo war a génn ne man damaa sëgg rek ñu bës ma. Loolu la waxoon, n'est-ce pas? Toog ci sées, damaa toog ci sées bi ñu bës ma 10 minutes. 10 minutes sangu nga fa, jox nañ la sarbet, somp nga fa, teg nga fa sa ñaari pistolet ci table bi bañ gis ko. Kon ëpp na 10 minutes. Ousmane na wax nit ñi dëgg. Yéen nag yéen a waroon a gindi askan bi, jàppale leen, mais yéen a lëndëmal askan bi. Journalistes yi ñoo lëndëmal xelu askan bi. Ndax dès le départ lañ waroon ne Ndeye Khady Ndiaye mënul faj. Dès le départ lañ ngeen waroon ne Ndeye Khady Ndiaye mi mënul faj. Ousmane fii faju wu jógu ko fa doog a ñëw ci aji.
Est-ce que nekkuñu aussi ci amalgame bu ñu demee ba yow mi nga xam ne fekkee woo, xamoo, tinoo, yëgoo, non seulement ngay accuser ay journaliste, mais xamuloo ni mu demee wala ngay affirmer loo xamante ni yegg seegul? Est-ce que loolu jéggiwul que journaliste plutôt que nga
Da ngeen a def ma gis ba musuma dégg Seneweb ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye mënul faj ndigg luy metti, musuma ko dégg ci yow.
Ñun lu ñu ci leer.
Da nga ko war a gëstu ji ni nga gëstoo gëstu aji, ni ngeen gëstoo aji ba naan dafa wax lii, dafa wax lii, noonu ngeen war a gëstoo ñaari parti yépp. Bu leen def comme Babacar Touré.
Dafa naa ma wax la Abdou Nguer, ñun daf ñoo leer ci li nga xamante ni wan nañu ko ci ay preuve ak ay documents yu génn, ci la ñu war a mën a sukkandiku, mais ñun ñooy juger ku mën a faj ak ku mënul faj pour ñun bu ñu accuser.
Registre de commerce lam ak nene yaa mënul génne beneen këyit. Beneen këyit Ndeye Khady génnewu ko fi te gisoo ko yow Babacar.
Mais wax loon ci procédure viol bi ngay wax yow.
Procédure bi daal li ma la ci wax moo nekk mooy Ousmane ci jëmmi boppam lii ñu koy jiiñ loxoom mu ngi ci. Loxoom mu ngi ci parce que Babacar nga tëdd guddi yow couvre-feu fan nga nekkoon 20 heures foo newoon? Buñ la joxul autorisation journaliste ngay def reportage, foo nekkoon? Yaa ngi sa kër, maa ngi sama kër, Macky Sall ngi këram, Antoine Diome ngi këram. Ousmane moo sol mbaxenem bàyyi ay garde corps am dem ci salon bi tëju fa ba 23 heures, 20 heures jusqu'à 23 heures.
Nekkoo fa, nekkuma.
Noonu na ko weddi.
Nga bëgg a toog pour nettali li fa xew.
Maham Diallo mii di leen auditionné nekku fa woon.
Moo tax muy laaj.
Procureur nekku fa woon.
Ma ne ma xam ñàkk xam moo tax muy laaj ci ñoom ñaar pour xam lu leer.
Day def ay investigation.
Waaw.
Damaa def sama investigation.
Léegi wax ma li nga investir.
Non, mënu ma la wax lépp parce que ci guerre lañ jëm te course de fond la, du course de vitesse. Nañ dem rek, man la ma la waxoon 2 ans ci ginnaaw ba tey foofu laa taxaw.
Waaw, yow sax da nga départ woon ci xeex bi siiw ci lool, nga jékki-jékki fay. Est-ce que newul na say argument moo taxawul?
Fay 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 du tàkkaat. Lu xas fay nu muy tàkkee?
Kon noo def?
Man damaa am samay occupation te dossier bi nee naa la course de fond la, du course de vitesse. Ñenn ñi ne xëy na vitesse lañ ko jëlee woon ak dënn soobu ci ak doole. Man dama ciy wax la ma war a wax, toog xaar yoon. Yoon toog na 2 at dossier bi ne tekk, yëkkati waat na dossier bi, dañuy ànd ak moom jóg ba ku ngeen ku yenn faux journaliste yi nar a manipuler ñu dem ne la deet du noonu. Parce que gis nañ Babacar Touré, Pape Alé Niang ma ca kaso ba.
Waxal te bul tudd tur. Moo gën a rafet.
Moo ma ko laaj. Moom ñooñu ay faux lañ, nekkatuñ sax ay nekkut carte xaw ma nationale de la presse sax waratuñ ko am.
Rek di ko baaxee.
Déedéet, information beneen côté di créer.
Jox ni information am na ñoo xam ne gëmuñu ko.
Mais ana doomu Adji Sarr bi, ana doom bi, est-ce que laaj ngeen ko Babacar
Waaye yéen a waxoon ne Adji Sarr dafa ëmb.
Ñun ñan?
Doo ko weddi, sañoo ko.
Ñun ñan?
Sañoo ko de.
Ñun ñan?
Kon yow mosoo wax ne Adji dafa, mosoo ko gëm.
Mosoo gëm la.
Ne Adji dafa ëmb.
Mais aji ëmbul ba ma koy gëm. Aji daneen le bi ma neen bi ma waxee Ndeye Khady Ndiaye damaa ëmb, dane ma naanal Nescafé ak meew. La tax mu wax ko nag leeral na ko ci biir, xëy na suba seen journaux yi dinañ ko génne.
La taxoon mu ne Ndeye Khady damaa ëmb bëgg a génn kër gi, leeral na ko ci biir. Man du ma waxantu.
Abdou, mën na laaj la benn affaire. Nettali géntug borom moom nuñ koy tuddee?
Lii du gént, lii du gént. Man du ma n'importe qui ci aji.
D'accord, léegi kon il faut nga expliquer ma, parce que nee nañ Adji Sarr am na lu mu am wala am na lu mu xam, am na loo xam ne yor na ko ci ay preuve. Lan ak lan la aji yor lu mu war a mën dajale pour indi ko fii?
Li ma la wax fi kay leer, nee naa la aji indiwu fi loxo kese, loxoy kese indiwu ko fi. Aji li mu accusé Ousmane Sonko indi na lu ko firndeel, te gumba neex na baat ba jant bi so ba ci kanam di ngeen xam aji indi na fi. Xam nga démb seetaan naa benn live am kuy wax naan bu ay vidéo indi nañ fi Nigérien ay Gabonais. Ku fajaru di jooy xam nga li ngay jooy. Gis naa benn journal Walfadjri, journaliste Walfadjri, animatrice la sax coro, mu naan indi nañ fi ab Nigérien, Gabonais, Congolais. Ku fajaru di jooy xam nga li ngay jooy. Maa leen wax loolu.
Waaw, baaxee ñu ci preuve yi lan la exactement? Preuve yi lan ak lan la?
Non, am na loo xam nee naa la arme de guerre la, ñi ngi ko yor. Man duma koo xam damay wax ab ëllëg ñu may vaar, dama lay wax lu ma xam. Li ci biir daal indi nañ ko, jox nañ ko ñi ngi ko war a jox, ñoom dinañ ko càmbar xool ko, parce que am na yoo xam ne munul prouver viol, am na loo xam ne am na yoo xam ne du prouver viol, sëy lay prouver.
Sëy.
Sëy maanaam sëy nga kii ak wala sëyoog moom, danga naan oui ou non, waaye sëy nga ak kii nga ne bul ma ko laaj, kii na di rien, tubaab moo ko wax.
Mais base bi nekkul waxu sëy, mais waxu viol la.
Avant viol sëy la ñuy njëkk a laaj. Yaakaar naa mës nga dem assister procès viol, juge bi day li muy njëkk a laaj xam nga kii wala xamoo ko, n'est-ce pas? Mas ngaa sekk ak moom dara wala déet, loolu lay njëkk a laaj, amul leneen lu mu lay laaj. Soo ne musuma sekk ak moom mu continue, soo ne mas naa sekk ak moom mu doog a laaj nangu woon na wala bañ na.
Xam nga ngeer li ngay wax dafa dëgg, mais dama bëgg a ñëw tey, dama bëgg nga ñëwal ba ci port vestimentaire bu Adji Sarr exactement.
Maanaam
Maanaam ni mu soloo tey ak ni ma gisoon ni ngeen ko préparé lan bi.
mais ni mu solo ay code la, ay code la sol ni mu solo code bi moom moo Ousmane xam nañ code bi mu sol. Ousmane comprendre na bi mu gisee aji, comprendre na li aji sol lan la. Le 2 mars lan la waxante xale bi ba xale bi indi robe bu rouge bi, moom xam na ko. Yéen nag xëy na du ngeen ko mën a xam parce que eggaguñ ci foofu.
Bi nga mujjee déggante ak Adji Sarr, ci lan ngeen discuter ñëwal dossier bi?
Non, ci déedéet, discuté wuñ ci dossier bi, dañuy waxtaan ni entre nit ak moroomam. Heure bi démb rek ñi ngi waxtaan entre frère et sœur, ndax man sama sœur laa ko jàppe, maa ko mag, jiitu ko ci àdduna, mën naa ko xelal, mën naa ko yokk xam-xam, te mën na kàmb yi ñu koy tegal, mën naa ko wax lu tax mu war koo jéggi. Moytul yenn journalistes yi, moytul ñenn ñi, lii laa koy xelal. Ah, c'est normal, loolu moo ko jik, parce que bu waxee A ngeen defal ko AY.
Non Abdou nag, xam nga nag problème bi am da ngay wax ànd ak cohérence ba mu yàgg ngay ne di sos, te sos baaxul nag Abdou nag.
Sosuma fii toog naa fii dégg ay journaliste sëñ Saliou mu ne dañoo takkaloon aji écouteur bi muy def déclaration, te du dëgg. Kon aji c'est normal mu moytu.
Waaye yow léegi lu kenn wax yow ñëpp ngay laaxaale ñëpp.
Non, yéen chaque jour ngeen ne gouvernement Macky Sall nii ak naata, pourtant kenn nay def ngeen naan gouvernement dañuy luubal, yàgg naa ko gis ci presse bi. Mais benn saako benn pombiteer bu nëb ci saako day yàq pombiteer yëpp. Benn journaliste bu dëng suñ naan dañ naan journaliste yi, te bu njëkkoon à l'époque boo waxee bu
Journaliste yi seen liggéey la ñuy def. Bu la arrangé wul, su la neexee nga ne journaliste.
waaw boulangerie yi sax seen liggéey la ñuy def ak mécanicien yi.
Non, da ngay wax ne kii li muy wax lu yéen d'habitude yéen ñëpp parti boobu ngeen ne.
Waaw, dama la ci citer ay fait.
Dafa ndànk ma expliquer la,
Nga naan bu ñu waxee lu la
Kii buy laaj fii, kii di laaj fii, jarul pour teesante.
dama lay wax nga yeggale. Waa dafa ndànk ma ne Abdou, non li ma bëgg, waa li ma bëgg Abdou mooy, li ma bëgg mooy ñu comprendre ante te ñu bàyyi di sosal kenn ku ne di sosal moromam.
Kenn nay laaj, kenn laaj, wala nga jox ko micro bi mu ñëw ma jàkkaarloo moom. Waaw,
Ñu wax exactement kenn ku ne wax ci li mu gis ak li xam-xamam mu wax ko, mais ku ne bañ a sosal moromam.
léegi fee yi ma la jox dara du ko dindi.
Très bien, nañ wax ci waxu fee.
Fii nee naa la ana doomu Adji Sarr bi Babacar Touré wax. Babacar Touré du journaliste. Léegi journaliste wala du journaliste, wala da ngeen koo dàq ci seen biir? Pourtant buñ ko jàppoon ngeen jóg ne wóob nañ ko bàyyi. Ana doom ji?
Dégg li ma la wax, man li ma la wax mooy que waa dafa ndànk, dafa ndànk, waa dafa ndànk,
Sànq nee na mairie bi xaw ma fan dafa lakk, kayitu doomu Adji Sarr foofu la nekkoon. Babacar ci boppam moo yàpp nit ñi ngeen jàppale ko ci.
waa dafa ndànk léegi ma expliqué la.
Waaw,
Xam nga yow toog nga fii ne ma nangam ak nangam am na, viol bi ça existe, c'est une réalité. Damay ne yow foo nekkoon.
man loolu laa gëm,
Très merci beaucoup.
sama gëm-gëm te sama xalaat du ma nax. Nee naa la 2 at ba ma dalee wax ak yow, bi may ñëw Seneweb ak léegi def na 2 ans. Fi ma taxawoon du ma fa bouger centimètre. Te nee naa la xale bu la nee nañ sànnante xeer, booba xeera nga ca poos ba wala mu jóge ci xeer. Ousmane aji du ko tëkku ay at at, di ko tëkku, di ko tëkku chaque jour, di ko menacé naan ko nañ daje ci tribunal. Aji yor loxo kese. Yéen a gën a xam waa Pastef li ñu bëgg mooy fexe ba preuve bu aji génn ñu manipuler ko ba, parce que démb dégg nga ne ay Gabonais indi nañ ko fi, ay Nigériens pour ñu defar ay vidéo. Ñoom ñoo ko wax, Coro moo ko wax.
Mais ne woon nañ ma yor na vidéo Adji Sarr.
Non, Coro moom moo wax loolu ne Ay gabonais lañ fi ne, xaw ma ay congolais.
Waxu keneen taxuma fi. Man li nga may wax moo ma tax a jóg.
Waa déglu ma rek. Journaliste sa wax de, man waxi journaliste laay nettali.
Non, xaw ma journaliste li may wax ak yow moo ma tax a jóg.
Moo ko wax.
Dama ne même vidéo, dama ne
Te yéen yéenay làmmiñu askan bi. Li ngeen di jox askan bi war na nekk lu factuel, lu leer.
ndax aji dafa yor ay vidéo yoo xamante ni dafa bokk ci tuuma yi mu teg ci Ousmane Sonko.
Non, ma ne man daal li ma lay wax mooy aji lim tuumaal Ousmane Sonko du ay loxo kese la indi fii tey. Li mu indi fii tey lu dëgër la. Li ma déplacé woo Casamance, man ma fajaru ñëw fii, du ay caaxaan. Ndeye Khady Ndiaye indiwu ma fi. Bi ñuy auditionné Ndeye Khady Ndiaye gisoo ma fi. Bi ñu woowee aji gisoo ma fi. Dañoo woo Ousmane ma ñëw. Parce que nag bu mag ci bis bu mag lay dee.
Est-ce que xam nga ni ku far wax wala gëm ay kàddum du yomb?
Bu la neexee bul gëm, man sama digganteeg Yàlla laa lay wax. Li ma gëm, gëm ko sama xol. Ousmane li ñu koy jiñ sur la preuve du contraire moom la laay wax.
Jusqu'à preuve du
Contraire moom la laay wax.
Jusqu'à preuve du Kon yow gëm nga ne ëllëg contraire mën na am.
Contraire moom laay wax. Oh non, mën na am, parce que juge bi moom xam moom li muy xalaat ak man bokkul. Man su ma doon àtte Ousmane du am sax liberté provisoire. Jour bi ñu ko indee fii, jour bi ñu ko jàppee rond-point Atepa, du dem gendarmerie. Sama bureau laa ko indi, inculpé ko, dóor ko mandat de dépôt. Bu dëkk bi lakk mu lakk. Amul du yoon ñu nit ñu tuumaal la viol ak indice yu concordant ñu lay yóbbu naan la ay liberté provisoire pour lan?
Indice yu mel na indice waxe kese.
Indice daa am ay indice.
Yan?
Mooy lan? Ki la tuumaal existé na. Déglu rek. Ki la tuumaal existé na. Xam nga Adji Sarr am na. Ah, Adji Sarr xam nga am na. Ousmane Sonko existé na. Lieu biñ ko accusé existé na. Heure ba dem na fa. Te heure ba mu fa dem heure couvre-feu la. Te nee na da doon faju te du dëgg. Yooyu ay indice la.
Mais base viol mu ngi tegu ci certificat médical ba la muy génnee ci la ñuy jël jàpp ko ne véritablement est-ce que viol am na wala amul.
Certificat médical du prouver viol.
Mais bokk na ci indi ci gën a concordante yi nga xam ne
Ku ñu violé 5 ans ci ginnaaw buy porter plainte fu muy jëlee médical boobu amoo réponse bi. Amoo réponse bi parce que violé wuñ la moo tax amoo réponse bi. Comprendre nga? Certificat médical mën na prouver ndax xale bi sëyee nañ ko wala sëyewuñ ko. Certificat médical waxul kenn sëyewul xale bi. Nee na xale bi yàgg nañ ko sëyee. Kan la wax ne moo ko yàgg sëyee? Kii mu tuumaal daf ne viol répétitif, dane viol répétitif. Certificat médical bi moom dëggal na ni xale bi yàgg nañ ko sëyee.
Non, certificat médical bi c'est contradictoire ak li nga wax.
Certificat médical bi nee na xale bi dafa vierge wala dafa waxul dafa vierge.
Waxul viol.
Kon xam na ne xale bi ndawam dem na. Ku ko yóbbu mooy kii ñu ci biir ñu tuumaal. Loolu lañ wax ne moo ko yóbbu. Bu leen ragal mbir mi, bu leen bëgg ay vie, bëgg ku leen seetaan ba tax ngeen di ragal. Gis nga nit da ngay wax sa akulaay temps la. Certificat médical du prouver viol. Dana mën na ne ndaw si egg nañ ci kawam.
Nga ne certificat Abdou waxatoo xam-xam.
Du prouver viol. Ku ñuy violé 5 ans fu muy jëlee médical laa la wax. Keneen mën na violer nit ñu defar certificat médical tuumaal ko keneen, est-ce que kooku la? Mais keneen la. Xam nga problème bi mooy yoon dina def li ci war lépp. Ousmane mii balaa mucc ci loxoy yoon dina ci mucc. Bala cee mucc fii dina wax lu leer naññ naññ lu mel ni midi. Su ko neexee nag mu ma def comme Hissène Habré. Hissène Habré atte nañ ko ba condamné ko, waxul moo tey. Waaye Ousmane bu ko neexee bu mu wax, aji moom dina wax, kenn mënu koo teree wax.
Mais nettali géntu morom tamit, Abdou.
Lii du ay gént, lii ay réalité la, du ay rêve.
Jaajëf Abdou, jërëjëf.
Mbiru ADN bi kii di wax sama ginnaaw, Ousmane Sonko manipulé waat na leen la deuxième fois, naan leen dañ ma laaj deret. Bakkanam sax bu ci dugalee coton ñu jël.
Mais c'est pas une obligation.
Noppam, waaw, attention.
Nit kay soo ko tuumalee yow yaay indi kay preuve bu leer ñu xam.
Voilà, may ma may ma may ma may ma. Preuve bi mooy juge bi du la laaj lu mu xamul. Juge ak gendarme ñoo yem. Xam nga juge du la laaj lu mu xamul. Xam nga juge du la laaj loo xamul. Juge bi bu nee laan est-ce que pare nga pour ñu def test ADN, am na lu mu yor. Juge du tâtonner. Léegi lam yor lan la la tax mu posé la question bi mooy yow Ousmane sa bakkan sax sa nopp boo jëlee coton sax def nii ñu jël nga ne deret, parce que lan bëgg na leen wax ne dañoo soxla sama deret ndax dañ maa bëgg a def lii. Kenn laaju ko deret. ADN am rek lañ laaj, ñu boole ko mandiw bi ñu fekk ci sexe xale bi, ñu dem testé ko xool.
Loolu da caa am.
Am na ci kay.
Foo ko xamee, Abdou?
Waaye yow ma Babacar bu xoolal yow am na ci certificat médical boobu ngeen di wax luñ bind ci suuf.
Non, da nga kaa gis wala? Yow yaa ko.
Prélèvement bi pour lan la? Luñ prélevé du ay tiflit de.
Ah, yooyu yëpp am na.
Lan lañ prélevé? Loolu ngeen war a gëstu yéen journalistes yi ba xam lan lañ prélevé ci xale bi.
Yow li ngay wax ni yëpp, Abdou, ñun on l'a déjà, on te parle de certificat médical, li ngay wax dafa contradictoire.
Amul prélèvement.
Li xew ci ah, jërëjëf.
Am na prélèvement wala amu ko?
Ah,
Certificat médical bu binduñu fa prélèvement, sa aqulaay temps la.
man ngay laaj.
Waaw, ndax binduñu fa prélèvement.
Doo médecin du.
Bëggoo nekk médecin parce que bëggoo waa Pastef mere la.
Nit da ngay xoolal Yàlla mere la moo gën a metti waa Pastef di la mere.
Non, yow Abdou, yow tu accuses gratuitement, ça c'est pas bien.
Non si, li ma la wax noonu la. Certificat médical bi ngeen di lëmbee ci réseaux sociaux yi, moom moo bind ne prélèvement am na. Xale bi lañ prélevé ci sexe am mandiw pour mu leer kan moo ko fa bàyyi. 14 millions de Sénégalais ñëpp pare nañ pour def test. Ñun góor ñëpp kum doon ñu xam kan la. À l'époque France raison lëmm prélevé nañ leen, gëstu leen histoire. France raison lëmm prélevé nañ leen ngir benn cas viol. Kon pare nañ ñun Sénégalais pour ñu testé ñu ba xam kan moo ko moom. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, jaa ngeen jëf.
Waaw, ñëwal bisimilah.
Am ngeen.
Jël leen kii.
Eh.